Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak coowal viol bi nga xamante ni jamono bi mi ngi lëmbee dëkk bi di Hann Maristes, nekk ci diwaan Ndakaaru Njaay, ñeel ab xale bu jigéen bu nga xamante ni nag moom wutum liggéey moo ko yóbbee ñu daal di koy sàkku. Lépp nag mi ngi dooree ci ab liggéey bu nga xamante ni mu ngi ko doon wër, jokkoog benn xale bu jigéen ci njëlbéen ba daal ko kenn nag jokk rendez-vous, ne ko ñëwal sama kër, jokk rendez-vous ci benn appartement. Ndekete nag boobu daal am na ab xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi toll ci 23 at di woo ki turu MK Diallo. Kooku nag moo lal dilwa, bëggoon itam nag àgg ci kaw xale bu jigéen, moo tax daamu ne ko nag xaalal ki la fi woo mu ngi ñëw, jox ko boisson mu naan nag. Xale bu jigéen mu daal di nelaw, mu daal di yegg ci kawam. Moom xale bu jigéen nag daal di yeew, daal gis nag itam nag solu sax yi nag daal di tiit ba génn. Ay dëkkandoo ya nga xamante ni nag ñoo nekkoon ca l'appartement boobu nag ñoo ko daal di sowee, laaj ko lan moo dal nag, mu xëm ci saa si nag ñu daal di woo élément wu gendarmerie. Ñoo itam daal gannaaw nag bi ñu ñëwee nag ngir intervenir ci situation boobee ne ibbi ab l'enquête ba xam sax xale bu góor boobu moo ko def loolee ne. Waaye nag ay waxtu laata ñu jàpp nag moom xale bu góor bi, biñ ko jàppee itam nag moom di ko toppee rek mbirum viol itam bi nga xamante ne daal daf ko waajal, ndax mbir mi daal ab di la gën a. Moom xale bu góor bi nag daal nañ koy defeere ca parquet bu Ndakaaru Njaay ngir itam nag daal di tontu ci la nga xamante ne nag loolee lañ ko daal di toppee. Li des itam nag moo daal xale bu jigéen bi nga xamante ni moo nekkoon ci ginnaaw mbir mi, moom itam nag moom mooy kan ak itam saa ba xam moom moo lal dil weeg déet. Mbir mi nag jamono bi mu ngi ci loxo yoon di xaarandi ana ban dogal la ci yoon di jël. Mbokk yi, ci diwaanu Jaxaay lañu daal di jëm, daal di àdduna ci li nga xamante ni moom moo di ab gang bu doon lëmbee foofu nag doon yëngatu ci mbirum këf téléphone jàmbur yi ak agressé. Jàpp nañ leen diggante àllarba bi yemoon ak 15 jàpp 16 ci weeru octobre atum 2025 bi ngi nekk. Ñu nekk daal nag juróom benn xale yu nga xamante ni daal gën nga gàtta ñu ngi toll ci diggante 15 at jàpp 20 at. Ñoom nag jàpp nañ leen itam nag gannaaw sax bi ñu itam nag bëggee këf daal ab téléphone benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal nag kookee ne biñ koy itam nag këfee sax nag loolu moo tax nag élément wu commissariat bu Jaxaay daal di ibbi ab l'enquête ci mbir moom itam nag daal di njëkk a jàpp nag ab xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi juddu le 4 mai 2009 foofee ne ci diwaanu Yëmbal, di ab élève foofee ne ci lycée bu Jaxaay. Moom F Thiam nag lañ njëkk a teg loxo nag, waaye ay naataangoom dañoo daal di dawoon gannaaw nag teg loxo boobu sax ba itam enquêteur nag daal di jublu ci dossier bi nag. Ci nag la ñu commencé jàpp benn par benn. Ki njëkk a jàpp tam mi ngi wuyoo ci turu Bee Jaw, juddu le 14 septembre 2008, dëkk ci diwaanu Pikine, di ab apprenti chauffeur. Itam nag ñaareel moo di a Camara, juddu atum 2005, moom itam dëkk ci diwaanu Guédiawaye, di ab tôlier, dëkk ci diwaanu Jaxaay. Ak itamit Bee Thiam, juddu atum 2007 ci diwaanu Grand Yoff, di ab mécanicien moto, dëkk ci diwaanu Jaxaay. Ak tamit itam nag ka nga xamante ni moom moo di O Jaw, juddu atum 2006 ci diwaanu Vélingara, moom itam nag di ab ndongo daara, dëkk fële ci diwaanu Kounoune. Ak tamit nag V Mané, moom itam nag di itam élève en classe de troisième. Ñoom ñëpp daal lañ daal di jàppandoon. Mu nekkoon nag ab gangu nga xamante ni xaw nañoo rey askan wa nga xamante ni nag ñoo dëkk ca diwaanu Jaxaay ak li ko wër. Moom daal bokk na ci la nga xamante ni dañ leen koy toppee moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol multiple en réunion commis la nuit avec violence. Ñoom daal doon foqati ak nangu rek la nga xamante ni moom moo di alal jàmbur ak itam sax ay xeetu càcc yu nga xamante ni daal dañ ko daal di waxtaanee. Ci xayma daal cib koppar li ñu jot a sàcc nag mën na 250 000 francs, ay chaîne en or ak itam nag jaaro xaalis. Loolu lépp daal nekkoon nag lu nga xamante ni ñoom xeebuñu ko woon benn yoon. Jamono bi daal nag ñoom ñëpp te nañ leen loxo nag, fas yéene leen jébbal procureur de la République. Mbokk yi, itam nag ñaawteef yu mel noonu moom moo daal di am ci diwaanu Ziguinchor, ñeel daal ñett ci ay nit yu nga xamante ni nag ñoom dañ leen daal jàpp foofee ne ci diwaanu Jibi Jonde, nekk nag ca département bu Bignona nag, ñeel daal ay nit yu nga xamante ni dañ doon bay lii di yamba ci ab tool. Ñi ñoo am fit. Gannaaw nag ab collaboration bu nga xamante ni ñoom force de sécurité et de défense bu zone militaire numéro 5 bu brigade régionale des stupéfiants daan nañ koy amal daal nag, tax sax ñu daal di leen di teg loxo. Ñoom daal jamono bi neneen sax dañ leen daal di placé en garde à vue. Itam nag fas yéene yóbbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi nga xamante ni nag ñoom ñooy àtt wàllum yoon ci gox goxaat yooyee ne. Am na itam nag yeneen enquête sax yu nga xamante nag ibbi na ngir xool ba xam amul ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk seen ginnaaw. Mbokk yi, ñu itam daal di ci beneen mbir wax itam nag ci marché bi nga xamante ni ñoom ferrailleur du Sénégal yi waroon nañ koo amal ci diwaanu Thiès kaay. Loolu nag mujjeewul am sax. Moom préfet nag moom moo ko daal di tere. Itam nag li mu xam ne moom daal mbir mi nag li mu nar a andi rek moom moo di mbirum trouble à l'ordre public atem sax xaw nag nasaxal lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci jëm beeg dikk bi. Mu nekkoon daal nag am marché bu nga xamante ni daal ñoom ferrailleurs yu Sénégal yi bokk na ci rek li nga xamante ni moom moo di nag itam daal ñàkk appliquer lettre circulaire du 29 septembre 2025 bu nga xamante ni daal industriel yi jëfewuñu ndigal boobee ne ñoom daal nag jamono bi nag seen liggéey doxul nu mu war a.
doxee. Am itam nag ay gàllankoor yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi ko ci jànkonteel. Lool nag sabab la nga xamante ni dem moo di ab marche bi nga xamante ni daal nag waroon nañ koo amal ca place de France Bourkès itam nag ngir addu situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund, ngir nag kilifa yi mën koo dégg. Mbokk yi, moom njiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat na yegg démb ci Kigali. Moom président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam nag démb daal di woon jóge ca Ndakaaru Njaay, fas yéene nag dem fële nga xamante ni moom moo di ca Kigali, ca diwaanu Rwanda, ngir nag benn tukki nemmeeku bu nga xamante ni daal dafay nag fekk foofu ka nga xamante ni nag moom moo di naataangoom njiitu réew di Paul Kagame. Lool nag nekk daal nag ab visite bu nga xamante ni daal dina itam nag gën a jegaloo ñaari dëkk yi, benn bi di Sénégal ak itam nag Rwanda. Moom njiitu réew mi nag fas yéene am foofu noonu ay fan ci benn liggéey bu nga xamante ni loolu lépp daal ngir intérêt Sénégal képp la. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen incident bu nga xamante ni daal dañ koo daal di nemmeeku woon diggante nag ay policiers ak itam saa nag benn conseiller bu nga xamante ni daal nee nañu saa jege na loolu itam makkaanub bërëb bu njiitu réew mi di présidence de la République. Loolu daal bu ñu sukkandikoo nag ci suñu itam nag naataango yi nga xamante ni ñoom di Sénégal daal nee nañ saa mbir mi ñoom itam bu ñu sukkandikoo daal ci waa IGFM nag kenn itam rek la daal di ñeel, moom moo di Alioune Ibn Aba Talib Sow, ñu gën koo xam ci benn Talib, moom daal di conseil spécial bu président Bassirou Diomaye. Neen daal nag mbir mi ngi am alxamis bi ñu weesu nag waxtu 17h30 diggante fële nga xamante ni daal moom moo di maison militaire ak palais de la République. Mu nekk itam daal nag bërëb bu nga xamante ne neen saa foofee ne dañ koy def nag aaye ña nga xamante ni nag ñoom ñooy doxee tànk. Neen daal nag itam nag moom mi nga xamante ni moom moo di benn Talib daal itam nag ñëwoon ci bërëb yooyu nag ñu tere ko nag ne ko fii doo fi jaar. Loolu nag daal di jur ak jàppanteem diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Itam saa neen saa dem nag itam nag ba kenn ku nga xamante ni daal nag ab commandant bu police la ñëwoon sax bëggoon calmer situation bi nag, waaye moom benn Talib li nga ko tontu rek moo di daal aw ma sa temps. Loolee la ko daal di itam tontu. Gannaaw daal nag ay vérification yi nga xamante ni nag ñoom élément gendarmerie def nañ ko daal ci itam nag lañ daal di nag xàmmee ni que nag ki nga xamante ni moom moo def loolu daal moom moo di benn Talib Sow. Jàpp itam sax neenañ ko koy saal min na loolu jàppante ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi nekk li wër présidence de la République. Mbokk yi, dañ koy tëjee nag ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni ci diwaanu Yaraax la daal di am, ñeel daal benn élève bu nga xamante ni mu ngi toll ci 13 at. Moom daal neneen sax benn waay bu toll ki nag 47 at daal moom moo ko daal di sàkku. Bu nga sukkandiku daal ci la nga xamante itam daal moom moo di témoignage kii di Bee Diallo di bàyyi xale bu jigéen daal nee na sax doomam daal ay jooy la dugg see ci biir kër itam di jooy naan daal dañ ko daal di sàkku. Kaddu yooyee nag mu wax ay waajuram tax ñu yóbbu ko ci centre de santé bu Maris. Itam nag gannaaw sax la nga xam te itam daal moo di nag la waroon am diggante kër docteur ak ñoom daal def nañ ko nag, ci lañ daal di yóbbu nag mbir mi fële nga xamante ni moom moo di ca gendarmerie nag itam nag ngir itam sax am la nga xamante ni moom moo di réquisition médicale. Loolu itam nag gannaaw boobee sax nag lañ daal dem nag ba ràññee ni nag moom waa ji toll ci 27 at moom moo ko daal def nag, am ñaari jabar ak ay doom. Loolu itam nag tax sax gannaaw daal ba nga xamante ne nag mbir mi daal nay am daal nañ koy jàpp, moom mi jàpp ni que moom moo daal di def mbir moomee ne. Gannaaw garde à vue am nag daal nañ koy defeere ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bi si. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey niñ koy itam nag defee saa su nekk, dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni sànq mbokk yi moom la ñuy ubbee suñu xibaar, ñeel nag benn soxna soo xamante ni mi ngi toll ci 20 at. Moom nag dañ ko daal di sàkku, waaye daal moo nekk nag benn cas bu nga xamante ni daal cas bu xaw a doy waar la, ndax moom soxna si toll ci 20 at, am benn doom, nekkoon di wut liggéeyu kër. Xam nga yenn saa ndeysaan am na jigéen ñoo xamante ni dañoo am jom, dañuy bëgg rek di am fu nga xamante ni dañ fay tuure seen ñàkk ba bu ñu amee seen soxla mun koo fajal seen bopp. Ci loolu nag moom soxna soosu gisoon nag ab appel d'offre ci jumtukaay xarale yu bees yi, ba gis ci nag benn numéro téléphone bu nga xamante ni dañ ko daal di joxe. Ci nag la gis numéro boobu daal di woote, njëkk a jot ab xale bu jigéen. Ñoom ñaar ñu waxtaan, mu ne ko dama gis sa demande, dama bëggoon liggéey comme liggéeyu kër. Ñu jokkoo ñoom ñaar, xale bu jigéen bi expliqué ko ne ko kat kon il faut que man ak yow ñu fixer rendez-vous. Ci loolu nag moom xale bu jigéen bi, li Olof Njaay naan kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wékk ak kuy wut ku ko wéttali tegal bunt bi di leen boole. Noonu nag la xale bu jigéen bi daal di itam nag jëlee adresse bi nga ko jox nekk ca diwaanu Hann Mariste, mu dem ca bërëb ba nga xamante ni Fa lañ ko joxe woon rendez-vous. Mais mu agsi, moom xale bu jigéen bi daal di sone, xale bu góor daal di koy ibbil, te moom ci téléphone am ab xale bu jigéen la doon waxtaanal, kooku la doon jokkool ci situation liggéey bi nga xamante ni moom la bëgg. Ba noonu nag mbiri di dem, mbiri di dem, mbiri di dem, ba ni mu ñëwee ci appartement boobu bis boobu. Mu ñëw nuyoo xale bu góor bi di woy ki turu MK Diallo, toll ci 23 at, daal di koy fay. Ne ko koo doon xool? Mu ne ko ah, diwkat moo ma woowoon téléphone, dañ doon waxtaan ci mbirum liggéeyu kër. Ma ni ko daf ma intéressé, waraloon ma ni ko dinaa ñëw fii, moom sax moo ma jox localisation bërëb bi. Xale bu góor bi ne ko aksil toogal, mu agsi toog. Mu ne ko ah, soxna si kat ka nga doon jokkool dafa génn léegi léegi, mais xaar ko mi ngi ñëw. Xam nga tey jii ku mel ni sama cousin Ama Thiam lal panaam, moom day gëmloo xale bu jigéen ne kat du man maa la soxla, mais kala soxla mooy ka nga doon waxal, kon xaar ko mu ngi ñëw. Xam nga tey jii buñ la waxee loolu kat da ngay jàpp ni kon ci xam naa kon frère xale bu jigéen bi la, wala jëkkëram la, wala daal njegeñaaleem la, jegeñaaleem la. Ci noonu nag moom xale bu jigéen bi waa ngi ne ko xaaral ma may la boisson nga naan, en attendant mi ngi ñëw léegi léegi. Xam nga rek ndeysaan day jàpp ni rek waa ji moom wute na ak Ama Thiam, ndeke Ama Thiam moo ko raw. Kon noonu mu xelli boisson jox ka nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi ne ko am naanal. Waa ji le temps que muy dugg biir néegam di génnaat, boo fekk na xale bu jigéen bi daal dinay perdre connaissance. Kon li ngeen ciy déggee moo di boisson bi du boisson kese, ndax xam nga nga yàgg toog sa kër naan boisson xamoo mandi woo perdre connaissance, ñu jox la boisson nga naan, kon xamal ni kon am na lu nekk ci biir boisson bi. Ci noonu nag moom xale bu jigéen bi ba mu naanee boisson bi daal di itam nag kayang kayang rek tëdd perdre connaissance, mel ni daal koo xamante ni dañ koo itam nag daal di jox lu mu naan ngir mu tàggalikook sagom. Ci noonu nag bi mu tàggalikook sagom nag mel ni koo xamante ni daal dafa xëm, waa gi daal di fob ba mu baax dugal biir néegam def li muy def, maanaam daal pour ngeen jégg ma ci kàddu gi daal di yegg ci kawam. Loolu nag mën nañ koo jàppee mbirum viol aggravé avec préméditation, maanaam daal kon càkkute la boo xamante ni maanaam viol la boo xam ni daf koo préparé woon, ndax tey jii bu doon préparé wu ko du ñu fekk lii di maanaam boisson boo xamante ni daf koy naan rek daal di tàggali kook sagom. Kon loolu firnde ni kat moom xale bu jigéen bi kon waa ji préparé woon na ko bu yàgg. Léegi nag moom xale bu jigéen bi naan na boisson bi daal di nelaw, waa ji daal di koy tëddee ba yaram bi nooy nepp, ñu jege ma ci kàddu gi. Bi xale bu jigéen bi nag yeewoo yaram bi daal di diis gann, mu xool gauche xool droite, fàttali ko ni que nag moom bi muy dugg ci kër gi ke salon ba la toogoon, kon lan moo ko andi ci biir néeg bi, kon am na lu xew. Mu commencé jooy patam patamee rek, am lu mu taf ci yaramam rek daal di bëgg a génn daw, ndax instant boobu xool na gauche xool droite gisul waa ji, mu ne kàccit buntu appartement bi fi muy ñett ñettalee escalier yi fa la daanu xëm. Kon moom fi muy ñett ñettalee escalier yi pour daw ndax tiit, xam nga yenn saay nag am na ñoo xamante ni lu mel ni bu leen dalee dañuy xaw a tàggalikoo ak seen sox ak seen sago. Moom xale bu jigéen fi mu bëggee rawale jëm moom yaakaar ni sax waa ji génnagul, ci la daanu ci escalier yi. Am nag ñu nga xamante ni xam nga yenn saa yi am na ay appartement yoo xamante ni ci benn immeuble ñooy jàkkaarloo, peut-être nag am na ñoo xamante ni dégg nañu bruit bi, wala am koo xamante ni moo doon jéggi gis xale bu jigéen bi dal di tëdd mel ni ko xam. Xam nga yooyu boo gisee da ngay jaaxle. Ci nag la itam nag bruit yi commencé bëri ci appartement bi, ba nag ni ñu woowee waa gendarmerie. Bi ñu woowee waa gendarmerie itam nag waa gendarmerie daal di ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat bi, ndax xam nga boo tàkkalikoo ak sa sago instant boobu sa xel du neex, doo sax xam na nga tudd wala da ngay fàtte. Ñuy waxtaan ak moom ba mu commencé reprendre maanaam souffle tuuti, mu ko maanaam mu commencé itam di ràññeekuwaat nit ñi. Ñu ne ko noo tudd mu wax, foo dëkk mu wax, ñu ne ko lan moo la andi fii mu expliqué. Moom nag bi mu expliqué nag ki la ñëw ba ni kat man dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni moo ma joxoon fii rendez-vous, ma ñëw fekk fi ab xale bu góor, ma jàppoon nag kooku magam la wala rakkam, mu ne ma toogal xale bu jigéen baa ngi ñëw. Moom daal bi ma joxee boisson laa naan Daal di tàggali ko sama sago, damaa yeew nag gis mu àgg sama kaw. Noonu takk dari def perquisition ci biir appartement bi, xool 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 gauche, xool droite, gisuñu kenn. Xale bu jigéen tamit, maanaam xale bu góor tamit nag daal di daw dem yoonam. Ci noonu itam nag xale bu jigéen bi ànd ak ay mbokkam daal di porter plainte. Bi mu porter plainte nag itam nag enquête bi daal di commencé ibbeeku ngir nag ñu mën a jàpp ka nga xamante ni moom moo di saay-saay bii di wekki turu MK Guèye wala MK Diallo, ñu jégal ma, MK Diallo. Moom ay fan ñu ngi koy wër, takk day tëdduñu, tooguñu, yendalañu, fanaanaluñ nag ba niñ ko jàppee ni ko ciix jàpp ko. Biñ ko jàppee yóbbu ko, placé ko en garde à vue, ibbi ab l'enquête, confrontation sax mën na ci am. Ñu ne ko yow dangaa xam bërëb sàngam? Mu ne waa xam naa fa. Ñu ne ko la nga fa doon def bis sàngam? Mu commencé wee dañu andi xale bu jigéen bi. Ñu ne ko kii yaa ko sàkku. Xam nga nag buñ la jàppee ci loo def loolu doo ko mën a weddi, xanaa noo seeka nanga ma naam. Ñu ne ko ñun, ñu ne ko yow xaar ñu ci giri bi. Mais problème bi nag moo nekkoon pour ñu xam ban xale bu jigéen moo doon jokkoog soxna si doon wut liggéey, ndax soxna si moom au début waxul ak góor, jigéen la doon waxal. Kon donc ndax kon xale bu góor bi moo am jigéen bu mu tegal dil ngir nag tey ji ñu mën a fexe daal ba captiver ko moom xale bu jigéen bi doon wut liggéey? Point d'interrogation. Ndax daa fay xale bu jigéen bi pour mu lalal ko pièce boobu? Point d'interrogation. Ndax moo xale bu jigéen bi ñoo lalandoo pièce bi? Point d'interrogation. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal nag moom waa ji laaj nañ ko ba sonn ana xale bu jigéen bi doon wax ak soxna si, waaye nanguwu ci àddu. Gannaaw nag bi enquête bi xuusi daal ba ñu firnde ni kat moom liñ koy toppee moo ko def, maanaam daal viol aggravé avec préméditation, maanaam viol boo xamante ni daal dafa ànd ak waaj, ndax waaj gi moo di moom déjà boisson bi mu jox xale bu jigéen bi lam cee def. Kon loolu lépp daf ko programme woon, xam ni kat tey jii bu xale bu jigéen bi ñëwee kat dinaa ko jox nangam, dina ko naan, bu ko naanee fii laa koy dugal, dinaa àgg ci kawam, sama paree dem bàyyi ko fa. Kon loolu lépp nekk nag lu nga xamante ni tey jii mbokk yi waa gi daf ko daal di préparé woon. Gannaaw nag bi nga xamante ni nag tey jii enquête bi buur na, moom waa ji daal dinañ koy jàpp. Gannaaw garde à vue bi nga xamante ni mat na, dañ ko dal di yóbbu ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Waaye nag instant bi alkaate yi bàyyeeguñu, ndax ñoom il faut que nag ñu trouver ki nga xamante ni nag moo nekk ci ginnaaw, maanaam ki doon wax ak xale bu jigéen bi téléphone ngir ne ko nag dama lay jox liggéey. Ndekete yoo nag loolu lépp daal ay tappale képp la, ñoom ñoo ko daal di waxtaanee, waaye daal nekkul woon nag lu nga xamante ni tey ji kat dañ ko itam nag daal di def rek d'une simple manière mbokk yi. Kon daal mi ngoog fii la kaa bi toll. Lu ci dooleeku rek mbokk yi daan ci ànd ngir nag andil leen ci ay xibaar ngir itam ngeen xam mbir mi ana fan la daal toll mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Laata nag ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour nag mbokk yi, di leen bàyyiloo xel bis bi di itam nag tàkkusaanu yonent bi ñuy amal fii ci diwaanu Thiès kaay le 8 novembre incha allah. Di leen ci nag invité yi ñëpp, ndax bis bi nag ñëpp a ko bokk macha allah. Mboolem këru diine ñu ngi koy amal nag ci ndigalu Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, sëñ Sidi Ahmed si Ibnu sëñ Babacar Sy Mansour, imam Mouhamad Lamine Anne suñ taawu baay, imam Mouhamad Basir si, Alaaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi. Mbokk yi bis bi daal ñu ngi ci nag itam nag invité ñëpp ñuy takk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag ci xalifa bu waaye doon daal mbokk yi ñu ngi la ciy invité. Li may wax rek daal bis bi daal bisu ñëpp la, ku fa ñëw itam incha allah taala di nga am daal bis bi ñëpp ko bokk, ndax daal bu ñu yeewoo incha allah daañ jàng ay kaamil, ñaanal Yàlla ñu jiitu, ñaanal Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def juboo ci réew mi, Yàlla itam nag sotti fi ndox mu sedd ba itam nag xol yëpp dëppoo doon. Kon daal mu ngoog itam daal ku fa itam nag ñëw rek mën nga ñu woo ci suñu numéro 77 618 62 08 ngir ñu indiqué la 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 ngir am ci ay leeral mbokk yi. Mbokk yi nag dañ koy tëjee rek ak seen motivation du jour, ndax nag bis bu nekk itam rek lu ñuy def mbokk yi andi benn itam nag wax boo xamante ni daal waxu mag la bu nga xamante ni mbokk yi dinañu daal di jëriñ ñun ñëpp mbokk yi. Kon itam tey daal li ñuy andi rek moo di ay kàddu yu am solo yu nga xamante nag dañ koy itam nag jëlee ci benn borom xam-xam. Daal di wax rek ci li nga xamante ni moom moo di mbirum doute, maanaam di sikki sàkka, prisonnier du doute.
Nee na il y a des opportunités qui ne se présenteront qu'une seule fois dans ta vie. Le problème, c'est qu'on ne les reconnaît pas toujours quand elles se présentent. Parfois, elles se cachent derrière un défi, une peur ou un changement inattendu. Mais si tu écoutes ton intuition et que tu oses dire oui malgré l'incertitude, cette décision peut transformer toute une histoire, toute ton histoire. Les portes ne restent pas toujours ouvertes. Certaines attendent simplement ton courage pour s'ouvrir. Ne reste pas prisonnier du doute. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni sikki sàkka moo leen xañ daal di itam nag lancé wu ci mbir. Yenn saay nga toog, mbokk yi, am opportunité boo xamante ni dafay taxaw sa kanam, mais ngay xalaat nga ne man lii dama ko war a def wala dama war a xaar. Surtout nag ci jeunes yi, mbokk, yenn saay nit day toog ne damaa wut liggéey ba sonn aw ma, soit benn nijaayam ne ko comme que dangaa bëgg liggéey, kaay ma jox la benn poste, soit nga nekk sama secrétaire wala nga nekk minebar wala nga may jaayal, et cetera et cetera. Te xamoo ni ba xam opportunité boobu tey ji nag boo ko nangu woon, amaana mën na laa yéegal ba ëllëg ci biir nga dem ba chef say morom. Mais ngay dute naan naa xaar ba ëllëg ci biir dina am leneen lu ko gën. Te nag mbokk yi, temps dafa cher. Li araab yi naan al waxtu ka sayf. Waaw, loolu nag xam naa oustaz Mansour Diouf bu Tiwaawoon ca Ndut, su ma juumee rek moo gàgganti ma, macha Allah. Waaye mbokk yi, temps dafa cher, te nag nañuy profité ci présent. Boo toogee rek nga am opportunité bu ñëw sa kaw rek, mbokk yi, bul xalaat, foncel nga jàpp ci loolu ba am ni leen. Ndax xam nga mbokk yi, tey jii ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci fànn yëpp nag. Par exemple tey jii moom président Bassirou Diomaye Faye, bi ko président du parti Pastef de premier ministre Ousmane Sonko di tànn naan ko dama laa bëgg a def candidat, mais moom bu dutee woon naan ko est-ce que soo ma defee candidat dina jàllam déet, est-ce que tey jii kon moom président Diomaye dina nekk président? Déedéet. Waaye tamit moom président Diomaye bi nga ko falee mu ne Ousmane Sonko damay def premier ministre, mais bu Ousmane Sonko sikki sàkk woon ne ko non, xam nga rek man maa la fal, mais garaawul, c'est que boo ma falee day naan kat xam nga rek n'importe quoi moo tax. Kon bu dutee woon tey li lépp du am. Kon nit ki ak ci situation boo mënti nekk rek, boo dutee ëllëg ci biir mën na la yàqal lu bëree bëri, mbokk yi. Kon bul dute yow may déglu, lu ñëw ci sa côté ci opportunité, saisir ko. Li Olof Njaay naan tokk tokk moo gën yuréet. Adduna bi dara xëy sotti, da ngay def étape par étape, nga toll ci lii, bu yàggee nga dem ci lee, bu yàggee nga dem ci lee, ba ëllëg ci biir nag nga àgg au sommet daal di yilif jamono. Mbokk yi, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Am nañu mbégte, kontante, nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, Alaaj Mamour Mbaye, Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Ibrahima Dia di ko ziar bu baax a baax, moom itam di ñu bàyyi xel bis bu nekk. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora yi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama sop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyoo itam kan itam nag moom moo di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora et du Sénégal. Pape Sène moom itam maa ngi ko, Pape Sène nag xam naan temps yi damaa ragal ni daa am macaroni gu bëri moo tax mu raar ma, ndax man Pape Sène moom temps yi moom Mansour Ndione Kaana xam fan lañ nekk, waaye Yàlla baax na. Kevin Massé moom itam maa ngi koy nuyu baax baax, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam tamit bu baax a baax Moussa Dia borom Kidira Jaawa Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit bu baax a baax Kumba Kan, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ami Diallo Mbaalo, maa ngi lay ziar itam nag. Ndiaga Diop moom itam di suñu boutique boobu nga xamante ni nag mbokk yi mi ngi ci rond point Parcelles Assainies bu Thiès, en face Baara mun di jaay nag lépp loo xamante ni ay parfum de chambre la yoo xamante ni daal mbokk yi ku ko ñam di nga ko dolli. Waaye tam nag mbokk yi, tàllale leen ko bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni ren da ngeen a bëgg a dem Màkka, incha Allah bu ngeen itam nag jokkoo ci 77 618 62 08, seen itam nag agence Thiès Makka Travel fas yéene itam nag ànd ak yéen. Ibbi nañu inscription yi mbokk yi, ànd ko imam Mouhamad Basir Dia moom itam nag fas yéene itam nag ànd ak yéen ci itam nag gunge leen ren ji, yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a dem Màkka, ndax nag affaire bi mois de février lay jeex. Kon daal ku am sax loo am rek mën nga dugal ba matal mbokk yi, ndax daal itam nag bu ngeen ànd ak agence Thiès Makka Travel di ngeen xam ne daal aj ngeen Màkka, aj Màkka bu am solo mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mbokk yi. Foo nekk daal xam leen ni que ziar nañ leen, bégg leen mbokk yi, di leen fàttali nag le 8 novembre di seen bis bopp mbokk yi. Gërëm nag bu baax a baax borom kër gi di Omar Seylatir nag nga xam te ne mbokk yi day naan kër bu itam nag bu neexee rek borom kër gaa ci jàpp mbokk yi. Kan nag moom kilifa la goo xamante ni saa su nekk rek dafay jàpp ci liggéey bi, ci technique bi, ci itam nag veillé ci lépp daal, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak képp koo xamante ni mbokk yi Yàlla na yaa ngi yeewoo Thiès Info, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba jàmm incha Allah.